Alxames 17 ci weeru sulet atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bismillah ci xibaaru digg bëccëg beek yi gën a fës. Moom moo bind livre bi, xam na lu ko ci xaar, lu ko ci mën a xaar. Jëriñ ji dénk lépp lu jëm ci forces armées du Augustin Tine àdduna ci téere bi nga xamante ne ni Abdoulaye Aziz Ndaw bindu boo ko bindee, gis nañ ni xaw naa jurus coow. Loolee mi ngi aju nag ci ger gi nga xamante ne wax na ko jëmale ko ci wàllu gendarmerie, waaye nee na loolu yàqul dara ci ni gendarmerie di doxee. Bamba Fall samp nañu ko ca Médina tey ji, waaye coow juddu na fa ndax mi ngi sàkku nag ci ñu delloowaat ko juróomi conseiller, ndax lim googee dañu ko wàññi ba ci ñaari adjoint au maire. Nee na nañ ko delloo sax juróomi adjoint la wax, ndax lim googee dañu ko wàññi ba ci ñaari adjoint au maire. Gannaaw nag ba ko sous-préfet bu Ndakaaru dalalee lu jëm nag ca ndaje ma soxaloon nag tabb conseiller, loole dañ ko dakkaloon ndax jafe-jafe yooyu nga xamante ne am na ci xëccoog adjoint au maire. Daanu aju tamit ci lii ñu duppee plan Sésame, ñu ngi ko teg nag ngir jàppale mag ñi nga xamante ne nag làkk nañu 60 at jëm kaw ci seen wàllu wér-gu-yaram. Waaye nag loole dañu gis ni matale guñu ko ba léegi. Ñi nag di personne troisième âge yi, ñoom naqarlu nañu ko ndax am na ay jafe-jafe yoo xamante ne daal mi ngi làqu ci plan Sésame. Ku ne laylatul xadr, xel dem ci soxna May Mbàkke ibn Xaadim Rasul. Laylatul xadr nag tey jii la ko njabootug soxna May di màggal ca Touba Mbàkke. Lu toll nag ci 10,002 ci alxuraan daañu ko wàcce, kon daañu ko wàcce 10,002 alxuraan foofee ngir nag daal di dàq bépp musiba, waaye tamit ngir jàmm sax dàq fii ci Sénégal. Daañu wax it ci liggéey bi nga xamante ne nii ñii dawalkatu pousse-pousse yi ak ñi yenn bagage yi ñu ngi koy def ci marché yi, muy liggéey bu metti nag ci jamonoy koor gi. Ñenn ñi ñoom nee nañu gisuñu client, dina jafe lool. Ñu si des nag ñoom jàpp ni amuñu daal ay jafe-jafe ndax ñu ngi ciy gañ as koppar. Daanu wax tamit ci xibaaru biti réew yi, doomi France ba nga xamante ne moom moo faatu woon ca bëj gànnaaru Mali di ab soldat. Loole nag tey jii am na ñu taxaw ne ñoom ñoo def ñaawteef boobee. Ñu ko wax nag mooy groupe way fipp boobee duppee seen bopp Al Mourabitoun. Mbokkee xarit yi ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Li mu bind xam na ko, waaye tamit xam na li ko ci mën a xaar. Kàddu yooyee la jëriñ ji dénk forces armées Augustin Tine yëkkati tey jile, doon àddu nag ci téere bi nga xamante ne nii colonel Abdoulaye Aziz Ndaw génne na ko, mu soxal wàllu gendarmerie ak ñamu ca teg baaraamu tuuma, lu ca ëpp nag di wàllu geex. Ñu teewlu maître, ñu teewlu Augustin Tine ci micro Salimata Aw Seck.
Bi ñu ko déggee ci journaux yi, donc amoon nañu mbégte, xam amoon nañu mbetteel, mais dama ñibbi, am ñu bëri ñu may woo naan loolu bu mu la découragé, loolu yàqul dara ci seen liggéey. Gis nañu gendarmerie ni muy taxawoo Sénégal, am nañ ci mbégte bu baax a baax. Léegi nag li ñu ciy wax mooy nii am na donc lu mu bind, loolu moom xam na lan la, parce que colonel la, ku am njàng la, donc colonel la, xam na li mu bind lan la. Ah, léegi nag xam na aussi li ko ciy xaar, parce que boo bindee lu mel noonu am na lu la ciy xaar, parce que armée am na nu muy doxee, donc am na lu ñu ciy xaar. De toute façon lépp li ci war incha allah dinañ ko def. Xamuñu dëgg la, xamuñu ndax du dëgg. Toujours est-il que en tout cas li ci war dinañu ko def, te loolu rek laa ci bëggoon wax. Mais en tout cas métti nañu ni ñu ko bindee, métti nañu.
Jëriñ ji di Augustin Tine ñu dénk forces armées doon àddu nag ci bi ñu doon jébbal ay lijaasa lu toll ci 40 officier yu gendarmerie nationale. Ci loole la ñu des di wax ba tey ci livre bi muy livre colonel Abdoulaye Aziz Ndaw. Loole nag dañu gis ni lu ëppoon ci takk der yi daanaka yooyu ñu woon yàbbi ci ni ki démb. Suñu naataango kii di Salimata Aw Seck moom doon na jéem a sax waxtaan ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekkee waa takk der ba, gannaaw bi nga xamante ne rek ñi ngi doon joxe remise de drapeau ab contingent boo doon dem ca Mali, waaye amul kenn koo xamante ni yéey nga yàbb ca. Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck.
Même attitude chez les autres policiers présents lors de la coow bi livre Abdoulaye Aziz police nationale bi takk der yi kenn nanguwul yey yàbbi ci téere njiitu mu am ci.
Désolé.
Ça, désolé, ça concerne les gendarmes. Vraiment, je n'ai pas de mot à dire par rapport à ça.
Oui, relation. Non, je l'ai vu par la presse, hein, mais je n'ai aucune relation. Vous avez l'autorisation de madame?
Non, moi je pose des questions à tout va.
Ah non, ça.
Ca Médina la ñu jëm, kii di Bamba Fall nag daan nañ ko fay sampati meeru Médina, waaye nag coow juddu na tey jii ndax ma ngay sàkku ci ñu delloowaat ko juróomi adjoint, ndax lim googee dañu ko wàññi ba ci ñaari adjoint au maire gannaaw ba ko sous préfet bu Ndakaaru dalalee. Daanaka ndaje mi soxaloon nag samp ñi di conseil yi dañu koo dakkaloon ndax jafe-jafe boobu aju woon ci wàllu adjoint yi. Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne.
Kat meeru Médina Cheikh Ahmadou Bamba Fall tey bañ ko doon tabb amul woon benn jamale ci élection maire bi lee ba tax ne 63 conseillers ya fa nekkoon 56 yi moom la ñu woteel.
Bamba Fall a obtenu 56 voix. Un bulletin nul a été observé. Et il y a eu 7 abstentions.
Ba ko préfet installé ba noppi teguñu ci ay diir, moom mi nga xam ne moom mooy meeru Médina mayul fu préfet bi yàkkee nàkkam ndax tuuti la toog rek dakkal li nga xam ne moom mooy séance bi, ndax jàpp na ne ñaari adjoint yi nga xam ne sous préfet da ko bëgg imposer moom du ko nangu, ndax nee na juróom la war a am bu xoolee lim gu takk gu nekk fii ci Médina.
Nombre d'adjoints yi dañoo décider wàññi ko. Ma ne ko loolu fu ñu ko teg? Mu ni ma 5 la jógee day jëm 3. Ma ne ko monsieur le préfet, man sama wàllu bopp man duma nangu loolu.
Mu nekk meeru Médina nag jàpp ne ab sas la ci moom, di rafetlu nag woo gi nga xam ne naataangoom bi di Seydou Gueye woon na ko ngir di ko jaajëfal.
Sama xarit sama mag Seydou Gueye félicité na ma, maa ngi koy gërëm di ko sant parce que doomu Médina la, sagu Médina la, ndax bu ñu amee doomu Médina mu nekk ci gouvernement bi suñu sag la.
Juróomi at mu nar ko nekkaat ci boppu meeru Médina, moom Bamba Fall nag ma ngay woote képp koo xam ne mu ngi ci nguur gi te bëgg ci mu ñuy jàpp ci liggéey gi ndax Médina mën a jëm kanam.
Fat Bintou Konté, keneen ko ñu sampaat maire Barthélémy Dias la fële ca commune d'arrondissement bu Sacré-Cœur Mermoz. Moom nag samp nañu ko lu toll ci 46 ci ay conseillers ñoo ko sànnil xopp, waaye nag dañu gis ni loolu nekk na loo xamante ne ni lu am solo la ci kii di Barthélémy Dias, ndax moom nee na dina def kéemtalaay kàttanam ba lu jëm nag ci wàllu infrastructure mu taxaw ci bu baax a baax. Waaye ñamu delloo njukkal nag bokk na ci Mariama Badiane ak Ndeye Bint Gassama, waaye nag nee na tey la gën a féddali bokkam ci Benno Bokk Yaakaar. Fatimata Ba.
Barthélémy Dias amaat 5 at ci bopp mairie Mermoz Sacré-Cœur ci 46 conseiller yi fa amoon 35 jox ko baat.
Fii moom mooy tali yi, mooy lamp yi, mooy jardin public yi, mooy yu mel noonu. Mais ci kaw loolu nag mooy relaat fii dama ne commune Mermoz Sacré-Cœur dafa bokk ci commune yi ngeen xam ne ni ñun amuñu marché, amuñu ay gare routière, amuñu daanaka yu demee noonu. Kon nag il faut ñu góorgóorlu mën a gestu, parce que il faut ñu am ay recettes.
Xëccoo bi ci wote gox-goxaat yi diggante mag Benno Bokk Yaakaar ak ñoom Mariam Badiane ak Ndeye Binta Gassama, moom Barthélémy Dias xamle ne dara nekkul seen diggante ak APR, feddali itam seen nekkin ci Benno Bokk Yaakaar.
Yàgg naa ko wax, nee naa man seen doom la, kon maa ngi leen di souhaiter bonne chance. Commune bi nag lii di Benno Bokk Yaakaar am na lu ngeen xam ne ni yàgg nañ ko wax, dañu ne ñun dañu bëggoon bokk ndey bokk baay, ñu àndandoo doon benn mën a campagne. Wante yàlla dogal leneen, lu yàlla dogal nag kooku moom dañ koy nangu. Kon nag je pense que ci coalition bi, ci suma gis-gis bu gàtt, mënul am problème, parce que coalition mbiru politique la, tandis que parti dañuy samp parti di sos parti pour mën a dem ci Sénégalais yi wut ay suffrage, dafa am solo. Te coalition Benno Bokk Yaakaar buñ koy créé wuñu ko pour gagner ay communes d'arrondissement.
Woote bi nag mi ngi am ci teewaayu Khalifa Sall mi Barthélémy Dias nekkoon ci liste taxawu Ndakaaru Mermoz Sacré-Cœur, rafetlu bu baax a baax.
Gannaaw maire yi ñu samp fii ci Ndakaaru, Touba it samp nañu fa ab maire muy Abdou Lahad Ka. Moom nag sàkku na ci nguurug Sénégal mu jagleel ko ab enveloppe bu am solo. Loole nag aju ci statut bu bees bi. Cérémonie boobee nag ñu ngi ko def ci teewaayu ki yore kàdduk xalifa général des mourides di Serigne Bass Abdou Khadre. Mohamed Diop.
Abdou Lahad Ka, maire bu yees bu diwaan bu Touba, 100 conseil yi nga xamee ni ci conseil municipal bi tabb ko muy maire bu njëkk ci diwaan bi.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sama ñaari wàjjur yi.
Touba ab chantier bu yaatu yaatu la, maire bii ne da ciy tàmbali léegi, waaye mu ngi sàkku ci nguur gi mu jàppale leen ngir ñu jeexal at mi.
Touba nag li mu laaj dafa bari. Mesure d'accompagnement yi nga xam ne maanaam acte trois bi war na ko am te nga xam ne ñu ngi jëm ci kanam, maanaam parce que bu fekkee ne ni dafa nekkoon 5 kilo nga yen ko 20 kilo, bu fekkee ne mesure d'accompagnement ba yéex naa ñëw, balaa moo dem fendaane mën na ko indi jafe-jafe bu méttee métti ak li nga xam ne moom lañ doon doxee dana am wutee sax ñu teel a jël ñu dem ba ci jeexital at mi mu dëpp Touba gi, maanaam di ñu indil ay jafe-jafe.
Installation équipe municipale bu yees bu diwaan bu Touba bi ñoo ngi ko amal ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre.
Di digal itam.
Di digal itam.
Yéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi.
Yéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi.
Ngeen xam ne ndigal leen boole moom.
Ngeen xam ne ndigal moo leen booleeg moom.
Représentant xalif général des mourides sàkku ci conseil ñu jubal te leeral, waaye tamit mu liggéey ngir jëmale dëkk bi ci kanam.
Gannaaw Touba dañuy dem ba Léona. Fi nag ab commune bu bees la, Léona diggam ak Louga toll ci 30 kilomètre. Samp nañu fa tamit ab maire, kooke moo fa nekkoon président communauté rurale ba muy Mamadou Ba. Moom nag la ñu fa tabb. Moom it wax na mbébét yi nga xamante ni am na ko. Sàkku na nag ci conseiller ñu booloo doon benn liggéey ngir mën a tontu ci jafe-jafe yi nga xamante ni askanu Léona ñu ngi koy jànkonteel. Sous préfet bu Sakal ba ko dalal, moom it sàkku na ci ñu amal ay tàggat jëmale ko nag ci conseiller yooyu ngir ñu gën a xam li nga xamante ni moom mooy code bi yees bi soxal collectivité locale yi. Thierno Fall.
Ci 55 conseil yi nga xamee ni ñoo teewoon ci salle bi, 48 ñoom voté nañ rek ngir fal ki nga xamee ni moo fi nekkoon président communauté rurale ngir tey ji mu nekk ki jëkk di ji ci.
Ci li ma yoon sant ak li ma yoon may, donc maa ngi taxaw tey di installer monsieur Mamadou Ba comme maire commune bu Léona ak président conseil municipal.
Moom maire bu bees bi nag daal di sàkku ci mboolem conseil yi ñu joxante loxo liggéey ngir intérêt population bi nga xamee ni ñoo leen fi fal.
Ñu àndandoo liggéey joxaat Léona résultat bu ëpp bi ñu ko joxoon. Daanu góorgóorlu ci partenaires yi ak état Sénégal, ñu àndandoo jàpp ci Léona ba Léona gën a soppikuwaat, Léona gën a ràññiku. Mooy suñu yéene. Dañu war a ànd joxante loxo. Li nga xam ne moom la Léona xaar ci ñun, ñu jéem koo joxe suñu kéemtalaay kattan.
Kii di sous-préfet bu Sakal ci wàllam moom daal di ñaax mboolem conseil yi ci liggéey, laataa nag muy sàkku ngir ñoom ñu defal leen ab formation bi nga xamee ni si dina tax ñu gën a maîtriser li nga xamee ni si moo di code général des collectivités locales bu bees bi.
Parce que nit lépp luñ la dénk war nga cee am xam-xam pour que doxalin bi war a mën a jaar ci yoon. Loolu moo tax à chaque fois dañuy demander, même su dee sax état bi nekkagul dans les dispositions d'organiser des formations, collectivité bu ci ne mën nga jéem a organiser une formation pour au moins permettre au conseil de fonctionner correctement.
Ndaje mi nga xamee ni nag ci lañ doon samp conseil municipal bu bees bi, ñu ngi ko doon amale ci ancienne maison communautaire bu Léona, digganteem ak Louga toll ci 30 kilomètre.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Thierno Fall. Ñu wax nag ci mbébét bi nga xamante ni jëwriñ ji dénk wàllu kiw gi am na ko jamono yi ci Sénégal, jëm na nag ci gën a suqali lépp loo xamante ni gàncax gi la ak lu ciy sokkee ko, ñu fexe itam ba askan wi ñëw, ndaw ñi ñëw mën cee jëfandikoo bu baax a baax. Loolee nag mooy mbébétu kii di Abdoulaye Bibi Baldé. Moom nag mi ngi doon jokkalante leen de ak ka nga xamante ni nii moom la wuutu di Mor Ngom di sa prera ci leeral.
Wàllu environnement, département bu am solo la si doomu aadama, parce que xam nañ suñu si wàllu ndox wala àll wala ressources naturelles yi, il faut que ñun actuellement si loolu la ñuy dundee. Loolu warul tax ñu yàq ko, ñu gaspiller ko. Il faut ñu xalaat génération future, parce que ressource naturelle maanaam soo ko détruire rek du gaaw a ñëwaat.
Processus bu long la, il faut ñu sóoraale loolu. Moo tax suñu liggéey dafa compliqué, défi yi dañu important, mais dañuy taxaw tam ak engagement pour mun a assurer loolu pour le bonheur population sénégalaise.
Ñu wax ci leneen, muy syndicat bi nga xamante ne ni moom moo ëmb ñu yëngu ci wàllu automobile. Ñoom nag dañoo daal di mer ba futtu. Mi ngi aju nag ci marché bi nga xamante ne ni jël nañ ko jox ko TSE, te loolu ñu xayma ko daanaka ci 7 milliards ci suñuy koppar. Ñoom nag nee nañ jafe-jafe yi aju na ci wàllu technique ak leneen loo xamante ne ni waroon nañ cee gën a taxaw bu baax a baax. Bintulum moo fekkee woon seen ndaje bi ñu doon seq ak taskatu xibaar yi.
Kuréel gi ëmb prestataire industriel ak commerçant wu Sénégal yi di ñaawlu marché wu 615 oto yi ñu jox TSE. Ñu dem sax ba di ko méngaleek jëf gu gën a rëy ci secteur bi.
Buñ ko xoolee, qualification yi amu ko. Ñaareel ba moo gën a cherle, 7 milliards 800 la proposé. Ñun ñi ci topp ñu proposé 7 milliards 100. Kon y a 700 millions de différence. Ñun liñ koy ñaan moom TSE, kenn waxu ko ne ko bul def jaay oto, na ñëw def concession comme ñun, investir comme ñun, dugg ci marché bi jaay oto normalement. Loolu lañ koy ñaanal ak leneen lu mu mën a dugg.
Ni ñuy joxe marché yi, li mu mën a jur bëri na lool ci gis-gisu waa UPIC.
Lii nag dafa nekk phénomène boo xam ne dañ ko war a dindi, parce que mi ngi yàq secteur bi, yàq na secteur yi ko jiitu, yàq na secteur yëpp, parce que képp ku bëgg nekk entreprise da ngay nekk entreprise. Sinon liy am mooy bu ñu bàyyee secteur bi mu dem, ñun ñëpp dañuy tëj suñu entreprise yi ba pare wut suñ bureau, yor suñ saak, xëy di lijjanti.
Du ko jug mën a doon concessionnaire. Ngir doon ko dafa am foo war a jaar.
Dañuy wax ne pour nga bokk ci appel d'offre bi, il faut nga am garage, il faut nga am personnel qualifié, il faut nga am pièce détachée bu doy ci pour oto bi ngay proposé, il faut nga am voiture de dépannage, il faut nga wane ne mas nga exécuter marché bi ci dernières deux années yi bu niroog moom. Il faut nga def say papier administratif yëpp.
Agence régulation marché public dakkalagum marché googu ngir saytu doxin gi ba noppi. Loolu nag doon yaakaar gi mujj ci syndicat wu automobile yi ngir ñu gis seen mbëbët gi sotti.
Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, muy plan Sésame, ñu tëral ko nag ngir jàppale mag ñi ci seen wàllu wér-gu-yaram, taxawu leen te duñ ci fay dara. Plan Sésame boobee nag tey dañu gis ni matale wuñu ko, ndax ñu ëpp ci mag ñi bu ñu feebaree faju def leen di të. Leneen la ñu ñaawlu mooy li ñu duppee certificat d'indignation. Loolee sax ngir ñu jot ci dafay xaw a jafe lool. Macky Tall demoon na nemmeeku leen.
Plan Sésame wala ñàkkum payoor troisième âge ci wàllu wér-gu-yaram, ab système bu waroon doon tawféex ci mag ñi, waaye.
Plan Sésame mos naa ko utiliser en 2013, mais plan Sésame bi gisuma ci benn njariñ, benn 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 njariñ.
Souvent man maa yóbbu sama yaay buy dem consultation, mais am na temps yoo xam ne foo dem daal duñ la nangu jël.
Ñenn ci ñoom tànn sax bañ a jëfandikoo plan boobule ndax gisuñu ci lu gën.
Man Ibrahima ma ko utiliser puisque dama gis ñiy dem dañ leen di fayloo. Amul benn faveur pour troisième âge.
Ko doo sonn retraité yaakaar plan Sésame nga dem ñu lay jaarloo de gauche à droite te foo demit da ngay fay.
Alioune Diaw du ñaawlu ñàkkum communication bi tey digle jàppandal ci certificat d'indigence.
Manque de communication la, il faut ñu gën a clarifier, xamal ni ñi ñuy intéressé mooy ñi nga xam ni mosuñu amuñu pension de retraite ni à l'IPRES ni à l'IGE. Il faut que ci mosquée ñu communiquer, wax nit ñi ni plan Sésame bi loolu rek moo am. Am na lu ñuy wax certificat d'indigence pour ñi nga xam ne amuñu dara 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 dara.
Mag ñi di sàkku ci nguur gi taxawaay ci seen wér gu yaram.
Fàttaliku troisième âge ndax dañu liggéey ba toog te ku ne daa ci jaar.
Pour ñu jël leen en charge rek, ñu bañ a fay dara ndax ay mag lañu daal.
Seen plan Sésame bi ñuy wax ñu defaraat ko ba nit ñi mun a faju librement.
War nañ ko gën a mën a améliorer parce que xam nga la santé avant tout, surtout les personnes âgées.
Bi ñu koy taxawal ngir mu wutu mag ñi ci seen wér gu yaram la woon. 8 at weesu, plan Sésame di niroog lu am ay gàkk-gàkk.
Macky Tall ñi nag ay dawalkatu pousse-pousse lañu wala ñuy yëkkati bagage ci marché yi. Ñoom nag seen liggéey ci jamonoy koor gi xaw na metti lool. Ñi di dawalkatu pousse-pousse yi ñoom nee nañ gis client dafa jafe lool, waaye ñeneen ñi di yëkkati bagage ñoom nee nañu seen affaire daal baax na ci koor gi, ndax lu bon bon daañu ci am 400 jàpp 1000 ci bis bi. Di Saprera Martin.
8 waxtu ci marché Castor, Mamadou ak Fodé di serlu seen kaw pousse-pousse ak koor gi client yi di raar lool, liggéey bi tagga tembe.
Da ngay am client tuuti tuuti rek kono, mais bariwul noonu noonu, dégg nga, parce que instant nii kay moom. Voilà, koor bi. Ah, liggéey bi dafa dëgër rek. Waaw, instant yii liggéey bariwul. Waaw, xaalis moo amul quoi. Instant yii dëkk bi dafa dëgër quoi. Journée du am lu bari, ay 1000 francs, ay 100 rek lay am fi.
Ci beneen boor, ci biir marché bi, yenn jeunes di yenu ak yenneeku benn camion tomate rawatina.
Waaw, ñu ngi ciy gën bu baax, ñu ngi ciy sant Yàlla, alhamdulilah. Ah, léeg-léeg nga am 5000, léeg-léeg nga am 4000, ça dépend daal.
Waaw, nañ si génn kay, ndax ñoom dinañ mën a am journée trois wala 4000 wala 2000 daal, ça dépend daal. Man ci laa jaar daal, man ci laa jaar, waaw.
Ay dem pousse-pousse jamono bu comme ni mu waree.
Ñu di ko jaajëfal bu baax di sa Prera. Ku ne laylatul xadr xel dem ci Soxna May mu Xaadim Rasul, ni mu koy màggale nag saa su ne. Tey ji daañu màggal fële ca Touba, njabootam daañu màggal laylatul xadr ba. Kii nag nga xamante ni moom mooy sët la ci Soxna May Mbàkke di Cheikh Abdou Ahad, àdduna ci lu nu mel. Nee na nag daañu fa jàng kaamil lu toll ci 10,002 kaamil daañu ko fa wàcce tey jii. Loolee nag ngir dàq seytaane, waaye tamit ngir ñaan jàmm sax dàq fii ci Sénégal. Nee na nag matuwaay yépp nguurug Sénégal jël na ko ngir lépp mucc ayib. Daañ ci desiwaat ci suñu leen jotaayu xibaar yi. Ci noonu la ñuy jàll ci xibaaru biti réew yi. Daañu dem ci Égypte, ca bande de Gaza, waaye tamit ca Mali. Foofee nag doomi France boobee nga xamante ne dañu ko faatoon ci ay bis yi ñu weesu, am nañu taxaw nañoo def ñaawteef boobee. Ab groupe way fipp la ñu ngi duppee seen bopp Al Mourabitoun. Li gën a fës ci xibaaru biti réew yi ak Fatidia.
Ca Mali, groupe jihadiste Al Mourabitoun bu doomu Algérie bi Mokhtar Bel Mokhtar moom nag xamle ne cong gi ñu amaloon 14 ci weeru juillet, ñoom ñoo ko amal. Cong gi nag, ci fàttali, mi ngi faat benn doomu français. Loolee ma nga xewee ci bët gànnaar bu Mali. Jihadiste bi xamle ne seen benn woto bu sëfoon ay ndell moom moo kalaate, daal di faat benn doomu France, daal di it indi ay gaañu gaañu ci ay doomu aadama yu fa nekkoon. Ca Gaza, ñu jàpp ne nag trêve bi ñu yëkkati jëmale ko ci dakkal xeex bi ab diir daañu ko respecté. Loolee nag ñu ngi ko yëkkati gannaaw ba 30 doomu Palestine faatoo ci waxtu yu mujj yi. Trêve bi nag nee ñu dina durer 5 waxtu. Ci 5 waxtu yooyee, doomu Palestine yi féete ca Gaza nee ñu daañu mën a faju, waaye it daal di jot li nga xam ne moom mooy ndimbal. Xalaat bi ki ko yëkkati di ndawal Nations Unies foofee ca Proche-Orient di Robert Serry. Ñu ne it ibbi nañu ab enquête ngir xool lan moo waral ñu faat ñeenti doomu Palestine yi di ay tuttànk yu doon fo ci benn diiwaan ca Gaza. Ca Égypte, ëttu attekaay ba daan na juróom-ñaari doomu aadama ñu tëdd giirug dund. Ñoom nag liñ leen di toppee mooy faat ay soxna, sàkku leen ak i métital. Loolee nag ñi ngi ko amle woon foofee ca place Tahrir ba ñu doon manifester gannaaw ba Abdel Fattah al-Sisi amee ndam.
Xibaaru tàggat yaram yi, daañu wax ci basketball ak final championnat saison 2013 2014 bi. ASC Douane dina daal di jano ak ASFA. Loole nag ci dibeer ji lay doon. Ki nag di entraîneur gablu bi moom àdduna ci ndax am na yaakaar bu baax ci seen jongante yi daañu ci jëlee ndam. Cheikh Sadibou Diarra, Cheikh Tidiane Diaw.
Midi moo leen dese ngir ñu nekk champion bu Sénégal. AS Douane ni pare nañ ngir loolu mën a nekk ci ji ci seen diggante ak ASFA, nangu tamit ni ñoom ñooy favori.
Xale yi ñu ngi joué, liñ leen ligoon yëpp ñu ngi koy def, amuñu benn blessé. Objectif bi yëpp championnat bi la woon, pour gagner championnat bi. Ñu ngi si càppandaw ba mënuñu bañ a nekk favori parce que début saison bi ba léegi ñaari défaite la ñu am si championnat bi. Wante waruñu fàtte tamit ne ASFA moo ñu éliminé Coupe Saint-Michel. Kon équipe boo xam ne équipe bu ñu respecté la, équipe bi ñuy jël au sérieux la, parce que benn match la te benn match lépp lu mën na am.
Ci effectif bi nag, joueurs yi ñoom jàpp nañu confiance.
Waaw, ça va, tout se passe bien. Soo xoolee entraînement bi nu mu demee, enthousiasme bi, esprit de groupe bi, état d'esprit bi, Bon, lépp ça va quoi. Bi samedi nag dañuy dem rek incha allah, bon, jouer match bi quoi pour gagner nag incha allah rabbi.
Ñu xamante nañu daal, en tout cas ñun joué nañu ñetti yoon si terrain bi, ñun ñëpp xamante nañu bu baax. Kon loolu la ragal quoi, comme ñoom fekkee ñoom ragaluñu rek, ñun tamit ñun boo ñu ragal ñoom.
Direction bi nag pare na jox ay neexal yu duun joueurs yi suñu nekkee champion. Loolu tax ba fi mu nekk nii ñu ngi dajale ñëpp ñu booloo ngir nekk benn dem supporter ji seen équipe.
Douane xam na li fi xew, bu ñu gagné moom xaalis bi moom enveloppe yaa ngi pare moom. Pare nañu enveloppe bi pour jox, pour bu match bi jeexee rek ñu jox leen li leen war jox. Enveloppe bi nag xaw na am doole. ASFA moom bare na supporter, mais ñun tam daanu def lu nu mënti mun pour amener le plus de supporters possible quoi. Li ma neex si affaire bi nag mooy boo xoolee bu baax a baax final bi entre frères d'armes la quoi.
Njiitu AS Douanes yi nag di rafetlu final bi nga xamee ni ay homme de tenue ñoom ñoo koy amal fële ca stade Marius Ndiaye, ñuy xaarandi nag spectacle bu am solo.
Gannaaw basketball, football ak international sénégalais bi di Demba Ba, moom nag daat nay dem fële ci club boobee ñu duppee Turc Besiktas. Moom nag nekk na ab transfert boo xamante ni am na solo lool, ndax la mu bëgg rek moom mooy gën a ñoŋal carrière am. Moom moomee doon football ci Chelsea. Leexal yeeg Abdoul Aziz Kane.
Newcastle. Ginnaaw ba mu fubalee France, Belgique, Allemagne ak Angleterre, Demba Ba dina découvrir juróomeeli championnat wam ak Super League turque bi. Ca Besiktas, international sénégalais bi dina jéem a joxaat gëdd carrière am boo xamante ni statut remplaçant ba mu nekkoon ca Chelsea moo ko xawoon a wàññi. Défi Demba Ba bi mooy fexe nekkaat joueur bi ñu ko xamoon West Ham ak Newcastle, dugal fa woon 36 buts ci 66 match. Ci concurrence ba mu nekkoon foofu ca Chelsea, nekk fa remplaçant la Alain Giresse sukkandi woon sax ngir bañ ko woo, ndem dellu si waat na si. Demba Ba mu ngi ñëw si championnat boo xamante ni tàmbale na jóg ak teewaay joueur yu mel ni Drogba wala Schneider. Équipe Besiktas bi di football Europa League déwén, mu mel ni Demba Ba am na occasion ngir amaat temps de jeu, delluwaat attaquant bi défenseur yi ragaloon.
Abdou Aziz Kane ñu di ko jaajëfal. Ñu ànd yër li yéeni kaay xëyandu ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàmb Dakar ma ci say baaram ayul. Enquête dina kay ma nga ba léegi ca la mu nekkoon démb ak barki démb, mu di wéng wi fi colonel Abdoul Aziz Ndaw waxaloon général Abdoulaye Fall. Yéeral xëtu njëkku journal bi xaxaar yi mu ko xaxaaroon ci téeréem bii di Pour l'honneur de la gendarmerie. Yéene kaay bi nañu ca palais de la République gaaye mottali ñu ko waxtaan, kenn ci ñoom nangul wax jëm ca journal bi. Ñu firnde li moo di ca conseil des ministres dafa mel ne ministre ya yëgu waxuñu ca benn yoon. Général Abdoulaye Fall mi ñu doon wax naan ci lu yàggatul dara dina ñibbi si Sénégal jóge ca Portugal ga mu nekk. Enquête nañu du doon léegi ma nga ca Lisbonne ñu téye ko. Général Abdoulaye Fall ñëwagul. Populaire nañu kilifa yi réew mi ci boppam ñoo yëgalu yi fii seen yaram, ñoo nga toog ne tekk, kenn ci ñoom waxu ci. Ka ca wax di colonel Assis Ndaw. Yéenekaay bi nañu ci lu yàggatul dara danañ ko déglu, bu dul tey di ëllëg dinañu ubbi information judiciaire ngir leeral. Kenn ci ñi colonel Ndaw tudd ca livre ba mu xëy di leeral moo di Bayla Wane, mi ngi ci Observateur. Ubbil journal bi. Bayla Wane ak li ñu ko ca waxal la ko Mortala Gaye bu yéenekaay bi ne ko nee nañu dafa am ñaari nit yoo yónni ca général Abdoulaye Fall, ñu dem doon ko santas ngir bëgg a jële ci moom 50 million. Bayla Wane ne ko loolee amul tey amul ëllëg, man ba ma ko jàngee mbetteel laa ci amee. Dooree kook li ñu wax ci Bécaye Diop ci ne dama doon wax ak moom ci mbiri gendarmerie. Bayla Wane ne Bécaye Diop xam naa ko bu baax, waaye mag moom yàlla def na musuñoo wax jëm ci wàllu gendarmerie. Amdi Diagne ñu waral wax ji colonel Abdoulaye Assis Ndaw moo ko bind ca mi ngi bokk ci Parti démocratique sénégalais. Bay la woon ne wàllu Observateur loolee amul. Amdi Diagne bokkul PDS, bëkk ne gu sëñ Mbàkke soxna loola. Keneen ku ñu ko tuddal di Lamine Faye mu ne musuma wax ak moom ci mbir, su may wax sax du moom Lamine Faye lay waxal. Li waral coow li dëgg bàyyi la woon nit li ko Observateur moo di nee na bés dafa ñëw ci sama bureau ànd ak journaliste di ma xamal ne yore nay mbóot ci général Abdoulaye Fall. Bàyyi la woon ne xam gu ma xam général Abdoulaye Fall laata muy doon gouverneur palais, waxuma la ak sax mu jiite gendarme yi ci réew mi. Li tax ma yëkkati sama téléphone woo général Abdoulaye Fall wax ko li ma am di Diagne wax. La ma général ba wax moo di jamono ji maa ngi Jolof ngir ay manœuvre, waaye na jaar sama bureau. Yéenekaay bi nañu ba ñuy wax loolee journaliste baa nga toog ay fan lañu ca teg rek journaliste ba woowaat ma ne ma jabari Amdi Diagne moo ma woo, nee nag jaaxle la am ci jëkkëram ndax ñaari fan a ngi yoo xam ne gisu ko. Ndeke booba Amdi Diagne dafa ànd ak keneen koo xam ne xaw ma ko ci Adama ak Awa, musuma déggu turam. Ñu dem ca général Abdoulaye Fall di ko laaj xaalis, noonee ca lañ leen jàppee gannaaw bi ñu bàyyi leen. Bàyyi la woon ne Moxtala Gaye ca laa gëj a dégg Amdi Diagne, ca laa ko gëj a gis. Li ñu gis ci réew mi Le Quotidien nañu dalul am xel, mu di réew moo xam ne ñi yore yoon war a wane yoon war a njëkk ci yoon yi ñoo gën a dëng ñëpp, dëkk ci tooxi doona. Bu dul magistrat yi nga dégg douane, bu dul douane nga dégg police, bu dul police di gendarmerie, te ñoom ñëpp ku ñu ci tudd lu ñaaw lañ lay tuddee mbon gi Mel ni ci ñoom góomub deewaale sànkar wuy lekkuy dem téewér cancer incurable. Macky Sall mi ko war a faj fan la toll ci bopp yi mu doon dagg gannaaw ba ñu jugee ci élection locale yi. La Sénégal xëy di laaj Macky ndax daa denc jaas ja am daa génn gum ca dogal ya. Sud Quotidien nañu ci wax waxeet la jëm moom Macky Sall ne li mu fi waxoon ne mandat njiitu réew mi nekkoon ci 7 at da ko fay jële yóbbu ko ci 5 at. Macky Sall moo ngi seet pexe yu mu roccee ko ca wax joojee, mandat bi ci 7 at la ko bëgg a bàyyi. Le Soleil nañu la mu tal jamono ji dëgg moom njiitu réew mi moo di ndox mu askanu Sénégal am ba doy la ko sëkk. Démb la ko junjaat ca conseil des ministres ba sàkku ci ñi nga xam ne ñoo gàddu wàllu woowee ñu taxaw ci am ndox ci Sénégal. Populaire ne ko ak courant bi ndax ca ndaje ma nee na fa lëndëm gi soof na ko, ñi nekk ci lëndëm dëgg moo di waa Cour répression enrichissement illicite. Yëral xëtu ndik Observateur dossier Abdoulaye Baldé, yéenekaay bi nañu gars yi dañu cee xalangu ba seen xol sedd ne kër gii di Delgas assainissement des ko jël boole ko ci terangay Abdoulaye Baldé, te loolee benn waay bu ñu naan Gànna Ngom moo ko moom. Gànnaak na mu def ba taxawal entreprise ba, Observateur xëy ñu ko leeralal. Demba Ba jóge na Chelsea ba noppi leeral ci stade yéenekaay la ko yóbbu fa mu jëm, ma nga ca Besiktas ga ca Turquie. Demba Ba nañu la ko yóbbu ca Turquie moo di dafa bëgg a wane boppam. Waaye sport nañu 1 milliard ak genn wàll la fay fayeeku at mu nekk. Li nekk ci sunu lambu ci laa jëm ak yéen moo di ñi ci lambu ji dooni xarit dooni gayn ba ñëpp xam leen, ñu xëy xëy féewaloo ba mel ne sawar ak caas. Sunu lambu jukki ci ñeent diggante Yaxya Jóob Yékini ak Mansour Sakho. Yéenekaay ba ñu diggante boobee ay wor moo ko tas. Beneen diggante bu tas di diggante Tapha Tine borom tàq ci rip le seigneur du Baol mbooloo ak entraîneur ba Omes Diagne. Beneen diggante bu tasit mu di diggante Triple S doomi Double Less Balla Gaye 2 ak Baye Ndiaye, diggante boobee oto ko tas. Beneen diggante bu tas diggante Eumeu Sène ak Jordan. Yéenekaay bi nañu boobu ne diggante Modou Lo moo ko tas ndax siis ba mu daajoon teg ci Eumeu Sène moo yàq diggante ba.
Ñu di ko jaajëfal bu baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Laata ñuy tàggatoo ñu yegge leen programme mu suba bi, ajuma bi 18 ci weeru sulet ca Grande Mosquée lay doon. Télévision Futurs Médias fas yéene fa def ab émission en direct 10 heures jàpp 12 heures wareefu Ramadan. Di ngeen ci ànd ak Soxna Fatou Bintou Diop ak Oustaz Mor Thiam. 14h30 jàpp 15h aljuma ba daa ngeen ci ànd ak Oustaz Ndiaga Seck. 15h30 dana daal di tàmbali conférence bu mag boobee. Tomb bi nag lii la: islam, source de paix et de stabilité. Président bi ak modérateur conférence religieuse ba Oustaz Mor Thiam la. Panel conférence ba tamit daa ngeen ci ànd ak Soxna Fatou Bintou Diop ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fas yéene kon jàppale. Ña fas yéene àddu ca conférence boobee di El Hadj Djili Niang, Oustaz Pape Anne, Oustaz Taïb Socé, Oustaz Abdou Karim Ba ak Imam Chérif Sy. Kon leer na programme bi noonu la tëddee, suba lay doon ca Grande Mosquée bu Ndakaaru. Mbokkee xarit yi, kon lii moo fi nekkoon ci xibaar doon leen ko jottali. Ñoo ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm te di ko sàkku ci yéen.